ربي بما
يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. ربي بما يشرح الأذغان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وزاري اليوم نورا زادع الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سفر بمسة جنة وفات ما شهر لي وما بدن مني منورا بفتح لي حضن. باركت لي، باركت لي في من جلا ومستكن، والساهر والباطن فيك سكن. ملكتني ما احتجت لي يا ذا الزمن، وكنت لي بلا انتهاء بالأمن. شاقيتني ما بقيبك اهترا، سافت جملة خلاتي بقرن. شهدت لي بمن كفاني محن، يا من لفلكي بفيدك سن. جسدت لي سر النفاس فتن بكل فاء منه ما ليس نفعتني بذي الفروج والسنن والصب والأملاك عصمت منا. نبهتني أصبت عني يا عسن، يا من له مني ما لتسن. هربت هدا بمن ربي لحن، لقي الدر وحد لم يحن. ترسي الأمراض صحة البدن، ودحر بي مهرجات بددا. ترسي الأمراض صحة البدن، ودحر بي مهرجات بددا. ترسي الأمراض صحة البدن، ودحر بي مهرجات بددا. إلى الجنة التي وعد المتقون لحب القديم الذي كان له بكرم الباقي القديم، بلا مكر ولا قرور ولا استناد ولا آفة ولا كدر. والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi nu ngi lay nuyu, Sëriñ Xaadim Lo Gaydel, ci turu kuréel Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni gépp, di jaar ci yow di nuyu mbooleem koo xam ne ñëw na ci jotaay bii nga xam ni jotaayu ziyaar la, jëm si ci koo xam ni kenn la ci ñun, di kilifa ci ñun, di keno it ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir dëkk bi. Ñu ñëw fi tey ci turu Majmahun Nurayni, li nga xam ni naka jekk mooy mbaaxug mbooloo mi ci waajtaay bisu xasida yi. Dañuy def bu bis bi dëgmalee ñu ciy amal ay ngontu ak i ziyaare. Ngont yi ñu jagleel ko mbooleem daara joo xam ni dafa nekk ci biir Majmahun Nurayni. Jëmi ziyaar yi nag ñu jagleel ko kilifa yi, ndax bis bii di bisu xasida bi day bis boo xam ne ñëpp ñu ciy wuy si, te wuy si gi ñu ciy wuy si, Yàlla dogal na kilifa yi bis yi nga xam ne dañ koy baaxoo di amal da ciy bari yooyu day daje ak i xew-xew yoo xam ni ku ne xam na ni mbooloo mi ab majmau la. Gannaaw ab majmau la, léeg-léeg na ni yéenee ci ñëw fekki kilifa ci maanaam bisam day xaw a des ci ñun. Moo waral ñu jagleel leen ay bis yoo xam ni des yi ñëw di leen ziyaare. Bis bii nag muy guddi gii di guddi àjjuma gii bokk ci ziyaar yooyu. Ñii ñaan ci màggug Yàlla ak mbaaxam ak ñàkkat yaxalam dara ci barkeb Xaadimal Mustafaa, Sëriñ Xaadim Lo mii ñu ziyaar si, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ak wéram. Lépp lu mu naal ak lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sunu borom dëpp ko kàttan bu kawe njortam ba mu def ci lu kawe njortam ci barkeb Xaadimal Mustafaa te mu àndee ko ak moom. Mbooloo mi nu ngi sant bu Bu baax muy kuréel Majmahun Nurayni ci dikk gin dikk dafa làmboo waale akuk cant jëm ci sëriñ bi, ndax diirub ñu door liggéey bi boobee sëriñ baa nga ca parcelle. Jàpp naa ni bokk na ci kilifa yi nga xam ni ñoo njëkk a yëg taxawaay bi nga xam ni moom lañ ci amee. Ba mu ko yëgee it, moom mooy kilifa gi njëkk a yëkkati àddiyaam jëmee ko ci biir liggéey bii, yëkkati ko jaaree ko su ñun, joxe ko ci wàllu liggéey bi. Loolee it ñu koy seede fu mu toll. Loolu it dakkut benn yoon. Mu doon koo xam ni it ku bàyyi xel mbooloo mi la, ñu xam ko. Mu am ci ñun ak jàpp, jàppinu wér woo xam ni ñëpp seede nañ ko, ndax bu ko fekkee ci réew mi danay ñëw di fekk si jotaay bi, su ko fi fekkut it danay yebal njaboot gi ci njiital sëñ Ablaye Thiam ak ñi mu baaxoo di àndal saa su ne ñuy ñëw di fekk si jotaay bi. Loolee it yemu ci, waaye xiirtal njaboot gi ci nanu tàbbi ci biir liggéey bi te ànde ko ak bokki taalibe yi. Loolu nag su amee ba ñu ñëw di ziyaar si, day matal leeral bu baax mooy taxawaayu sëriñ bi ci bis bi nga xam ni Sëñ Tuubaa tax nu koy def, muy bisu xaside yi, ak jàpp gim ciy jàpp ci saayir ak jàpp gim ciy jàpp ci baatin. Nu koy sant tey ñaan Yàlla mu yàggal ko fi, ñu yàgg a ànde liggéey bi ci barkeb Xaadimu Mustafaa. Mu mel ni nag dikk gi sëriñ bi bii mooy doon sunu maanaam tëj liggéey ci wàllu kilifa yi. Ñu bëgg it nga ñaanal ñu bis bii ñu dëgmal mu dàq ci mbooleem bis boo xam ni mës nañ koo daje di ko woote ngir Sëñ Tuubaa, muy bisam bii. Ñu bëgg jekku ko lool ba lépp luñ ci yéenee def ci màggug sëriñ bi ñu def ci lu kawe njort. Loolu la ñuy dagaan suñu borom dëpp ñu kàttan goo xam ni luñ ci bëgg a def rek des na ko jekku bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant nag bu baax njabootu sëriñ bi ci mbooleem liggéey yi nga xam ni sëriñ baa ngi ñuy boole ak noonu, ndax yëpp weesuwul sëriñ bi toog ba mu yàgg woonu ni dama bëgg ngeen ñëw fekk ma fii barkeelu ci xasida yi. Loolee it di lu rëy ci ñun, ndax dañuy baaxoo di def bu koor gi demee ba sori ñu ànd ñëw fi ziyaar si ko. Loolu lu yàgg la, ñëw ziyaar si ko ci fulku bii nga xam ni maanaam day lu màgg mu nekk ci di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loolu nag defe naa ci at mii rek li ci mujj, maag Mouhamed mii ñoo ànd ak tàkkusaan ak lenn ci bokki taalibe yi ñëwoon fi ziyaar si ngir matale ko, ndax defe naa mooy ci 28 fan ba ak juróom-ñett ñëw ngir matale si ziyaar boobu nga xam ne baaxoo nañ di ko def ngir fekke si jotaay bi. Mu feeñalaat ci mbégte mu kawe. Keroog dañoo téye maanaam teraanga ju ne mu yëkkati ko defal ñu ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu leen koy seedeel di ñaan Yàlla suñu borom lépp lum naan ci barkeb Xaadimu Mustafaa mu gën koo jekku. Ngi sant bu baax tey ñaan liggéey bii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom dëpp ñu kàttan buñ ko gën a defee. Sëñ Ablaye Thiam it du ñu ñëw fii ba yewi ko te yëkkati woonu ay kàddu jaare ko ci moom ngir ñaanal ko ak sant ko. Xaside yii kuréel bi di jàng di jànge ca ba ñuy door liggéey bi rek, xaside yiñ ci njëkk a bind di ko kuréele moom mii moo ñu ko daa bindal. Te loolee maanaam ba tey jii dañut. Fu mu toll du ma ko naan sëñ Ablaye dañoo soxla xasida sàngam, mu ni googee de xaaral ma ñëw. Li ci mujj rek mooy keroog bi sëñ Muntaxa wootee bisub Sikrullaahi bii di sëñ Abdou Samad yëkkati ak xasida di ko présenté sëñ bi wan ko ko, di sëriñ bi bég ci lool di ci yéemu. Ma daal di woo sëñ Ablaye fi saa si ne ko xasida googu de laa bëgg nga bind ko, waaye fi saa si la ko daal di bind woo ma ni ma ñëwal. Kon noonu lañ ànde, muy àndin mu rafet te yàgg. Mbokk yi ci ñi nga xam ni bis bi day ñëw di taxawu njàngum alxuraan mi di ko àndeek mbokk yi. Kon buñ fi ñëwee day yàlla ñu yëkkati kàddu yooyu, maanaam muy ay kàddu yu cant tudd ci sëñ Ablaye, waaye yóbbaale ci ñeneen ñi ci des ñëpp, muy sëñ Njuga mi nga xam ni sëñ bi moom lay jaarale ay kàddoom mu yegg si fi nun. Ñu koy wax ni nu ngi sant bu baax a baax. Ba ci li mu mujjee yóbbante sànq rek mu aju ci bis bii nga xam ni moom la ñuy mandargaal sëñ Massamba ci rond-point bee nekk ca Mbambara, te Yàlla dogal ñu tudde ko sëñ Massamba.
Ndaw li agsi na, muy war a doon suba, sëñ bi di ko yëgal mbooloo mépp, di ci sàkku suñu teewaay ñun waa Majmahun Nurayni. Incha Allah ñu fas ko yéene ànd ak sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Leneen li ci topp it, sëriñ bi di doolee sàkkuwaat ñaan ci liggéey bi, ndax li tax moo koy wax, maanaam sëriñ bi rek mooy li nga xam ne mooy li nu yitteel ak dongo yi seenu ànd ak seenu jaxasoo. Loolu nag bu ñëwee ci jotaay bii des na la tàllal suñuy loxo ak suñuy xol ngir nga ñaanal ñu ci Sëñ Tuubaa, liggéey bii ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa dara bañ ko yàq te lépp gën a jëm kanam ci barkeb Xaadimul Mustafaa. Bu nu fi teewee it yëkkati kàddu te mu bokk ci jotaay yi nga xam ne mooy mujj ci jotaay yi ñuy amale ngir waajtaay bi si xaside yi, nu soññaat suñu bopp ci wàllu bis bi, soññaat ñëpp yi ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a amee. Kenn ku nekk jàpp ni bis bi yaa ko war a def ba li jëm ci wàllu lépp lu koy jagal nga tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp ba yegg ci mbooloo ma nga xam ne moom nga bokk. Kenn ku ne la ko ca war mu def ko. Nañu xam ni sëñ bi moo tax ñu koy def. Kenn ku ne jëmbat ci sa yitte, kenn ku ne jëmbat ci sa pastéef te seedeel ko jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant bu baax. Li ci toftalu bala ñuy yëkkati suñu kàddu danañ ko wax, muy bii ci guddi damay gént ñu toog jotaay bu mel nii. Jotaay bi it biñ ci toogee, jëmmi Sëñ Ibra Gueye moo sol ak mbubb mu weex toog ne la ci suñu wet. Bi ñu jàngee ñun kuréel ba àggal, mu daal di yëkkati kàddu daal di ne: yéen waa kuréel bi, sëñ mag bi moo ma yónni ci yéen, nee na ma wax leen ni lépp lu ngeen bëggati sama borom dana ko def, te it lépp lu ngeen ko ñaanati dana leen ko may. Loolu nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw teew ci jotaay bii te waajuñu ko muy guddi àjjuma, loolu dajeeg ndax mi moo koy gént dama yeewu taal sama téléphone gis muy 5h55, moo xam ni maanaam tawféexi sëriñ bi la. Loolu nag ma xam ni dara ab murit dara gënta rëy ci moom, maanaam ki nekk sunu kanam. Ma bëgg ñun ñëpp ñu teewal ci sunu xol. Ma bëgg ñun ñëpp ñu fas yéene ci sunu xol ci jotaay bii ñu toog, ndax man de xaw ma dara, waaye it sëriñ bi dong moo ñu dikkee loolu. Gannaaw dikkee nañu ko it te ci jotaay bii maanaam mooy ci njëkk jotaay, ndax démb rek la ci fajar ñu yegsi ci jotaay bii. Ma bëgg gannaaw teew nañ fii te jëmmi Sëñ Tuubaa tax, ki gën a màgg ci ñun mooy Sëñ Muntaxa, nga xam ni moo yor yoonu murid bépp di ko doxal. Ami jëwriñ it muy Sëriñ Saliou Touré, waaye it ñu am tawféex it ñëwaat ci pàkk bii muy pàkkub Sëñ Tuubaa. Ma bëgg ñun ñëpp ñu maase li ci jiitu fasal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Leneen li ci topp it fasal Sëñ Saliou Touré mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Sëñ Xaadim Lo mii it ñu ñëw teew si ci jotaayam, moom it ñu fasal ko suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Kuréel bii ñu fasal ñun ñëpp ñi fi teew, kenn bañ a manqué, suñu borom may ñu kàttan buñ ko liggéeyee ci barkeb Xaadimul Mustafaa, ba kenn ku ne loo bëgg a def nga jekk ko nanga ko bëgg.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. نعم الرجال له مجال نيل ونال وحد الأناي رضا سميع على الجميع يوم الخشوع يوم النداء. أرباب خير أرباب دين لباخ من اهتداء كل سجاه له اتباع له ارتفاع واحترفاء. نعم الكمات نعم المات حد المات بلا اقتفاء. بما فوت وما جفوت بهم نفيت ذو ابتلاء. تنمو لخير أحداء لي بأسن خيري مع الجراي. فولت أمري لمبقي أمري لبدري بلا امتهاء إني أقول ولا يميل لمن يسول مع الجراي. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير والي أجب دعائي. سل وسلم على المكلم ودريات وسلمياي على رسول باب الوصول لنيل سولي أعمر واي. سل دواما وزد سلاما واذكر خلاما لوبناي. يا ذا العرادة يا ذا الإفادة قد السعادة باقتناي. خني ابتداء سجن ابتداء سجن ابتداء بلا عناي. سابق دمائي بلا جفاي طيب زاي طيب خداي. يا ذا الوجود كل بجودي واجعل وجودي فوق لداي. حبل ودادا خل المراد يا من أفاد بلا كلاي. حبل برورا خل الخرورا حبلا سرورا لكل راعي. واستر خلامي واحمد كلامي بلا ملامي ولا امتناعي. سد لساني نوير جناني سبي أماني وزن بلاي. سلت ديرا لقلت ميرا فلتكفي جورا لمن يراعي. الخسيال من الدلال وبالعلال خل السراي. خني تابا قل الكتابا واقبل متابا يا ستياي. يا خير ربي خير المربي تيبت قلبي بعد ابتداي. صل وسلم على المتمم وكل ياسم بلا انتهاء. وجاعل الكفار بالآيات وبالحديث بلا اتباد. لدى سديد بتشوى والمنتقم أقارب تلق كل مجرم. من لم يتب إلى عيان سارا مسلسا فسيلاقي نارا. طولوا بقل هو الله أحد لآخر السورة من ذاك العدد. طولوا بدين الإسلام دين نبي المستوى الإمام. قد انتهى بعمد الجلال نسمي مسليا على الكمال. وسيلتي لمالكي والجنة محمد الخير البرايا جنتي. نبينا صلى الله وسلم إلى عليه الآل وكل من تلا.
Loolu laal mu feesa ku yiw koo di mu jóg sori bew doo xontu kenn mu sew xontu no Xaadimu Rasuul. Saa yite man daam du lenn lu dul jéem ngërëm lu sax ndeem sam xel lu seet la. Yeewoo ko yeete laay def te woote di fàttaleeti Bamba lu war la. Ay yéen ñi am xel te man di sargal nu bokk màggal Xadim lu jot la. Xam Bamba jot na, am Bamba jot na, jëfal ko war na nan jëf te sell. Xam Seexu Bamba te set ci zan ba te sax ci sopp bu wér dëggal la. Sëriñ Xaadim Gaydel ne li Bamba jëf ngir sunu jëmm yi wér nan nekk ay gor ngir gor lu seet la. Xam Bamba am ko moo war te ngoy ko fa seefu jox ko sa lépp lii la. Danaa ko màggal bégal ko màggal turam wi sargal aza wa jalla. Màggal leen borom Tuuba, danaa ko màggal bégal ko màggal turam wi sargal aza wa jalla. Mam Bamba mooy géej ku sàkk ay géej nan farlu tey waaj te jëm ci Yàlla. Yàlla nga dund xaq dun ci limi aat te lépp doon ngërëmi Ahmadul Xadim.
Moom Sëriñ Moustapha Lo, moom Sëriñ Modou Issa, ci barkeb xaside yi ngeen doon jàng, nga xam ni suñu borom da ko nangu ba noppi.
Ni ko ñaane léegi, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yàgg lool te mu ànd ak wér bu ko mate, te nu ànd ak moom liggéeyu Sëñ Tuubaa bi muy liggéey. Di yëkkati kàddu yoo xam ne mu ngi bàyyi ko fi moom jëm si ci mbooloo Majmahun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni, nga xam ni Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo ko bindoon ci loxo bu tedd ba duppee leen ko. Ziar boobu nag ak ndokkeel boobu ñu ngi koy jaarale ci ki nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi, muy Serigne Khadim Fall, nga xam ne bu ñu ko tuddee rek tudd nañ mbooloo mi yëpp. Serigne bi di leen dalal fi mu leen daan dalal ci pàkk bu sell bi nga xam ne miin na xasida, màndi na ko it, di pàkk bu Serigne Touba, waaye di barabu Cheikh Massamba. Dina ci ñëw léegi. Sëriñ bi wax ne xolam sedd na lool, bég na it, ndax moom lii rek mooy dundal ab xolam. Njàng mi it fës na te di tegu na ci yoon, ndax am njàng moom bu diibee te jolli rek day daal di neex. Te fii ni ma ko waxee léegi, kër sëñ Massamba la, nga xam ni moom may toog Sëriñ Massamba mi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa féetalewul liggéey bi. Ku ne xam na ni moo ko maami boppam ñoo bokk jenn ndey, waaye buñ ko bokkoon rek yam ci, waaye dañoo bokkaat ñoom ñaar ñëpp see ci kër Sëriñ Tuubaa. Kon mu ngi leen di sant Sëriñ Xaadim ci njàng mi, te di leen ci gërëm, di ci am xol bu sedd guy, di wax na it lii moom du guléet, ndax pàkk bi miin na leen, waaye mbokki taalibe yi miin nañ leen ci jamono bu nekk taxawaay bu ngeen am ci jëmmam ju tedd ji ak ci mbokki taalibe yi. Lépp lu xew fii buñ geestoo rek gis leen, ngeen ànd ko nun ci taxawaay bu ko mate. Barki dem rek biñ ne ñu ngi waajal gàmmu gi, nga xam ne bis bi sës ci gàmmu gi, yéen a ñëw fii ngeen toogoon di ko yëkkatil xasida yi nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa doon tagg yonent bi ba xolam set, ba ñu am fi jataay boo xam ni keroog féete na kaw njot. Ni nga ko waxee koor gi ak jataay bu jiitu yëpp, kon wane na ni sëriñ bi liggéey bii ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéey boobu boole ngeen ko ci biir, te itam jox ngeen ko cër bi ci moom. Mu di leen sant nag, ni ngeen ko waxee léegi nag, ñaan gi nag moom matale na, ndax fee mu toog bu nu fasalee rek ci xaside yi liñ bëgg lépp daanu ko am. Kon loolu moom werante amu ci, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa moo wax ni sama liggéey bi Yàlla nangu na ko, mooy xaside yi. Yaa man jamia qidami taqabbala la wax, liggéey yëpp suñu borom nangu na ko. Kon nag ku nekk ci liggéey bu nangu ba noppi, li ci des rek mooy ni nga wax léegi, sëriñ bi nee na gën a dolli pas-pas bi, gën a dolli góorgóorlu, gën a jàppante. Kenn ku nekk it ni nga doon doxee rek nga gën koo yokk, nga xam ni yoonu sëriñ bi moom amul wàcc, jamono bu nekk rek laxasaay gi dañ koy gën a takk. Mu mel ni bis bi nga xam ne it ni gi suba la, wax nga ko léegi, ñu duppee ko Cheikh Massamba, waaye sëriñ Mamour jëlaat lépp def ko ci jawriñ sëriñ Mamour mu Cheikh Massamba. Te ngeen ñëw fii di yëkkati xasida, kon dina jaadu ñu wax tuuti ci diggante Cheikh Massamba ak xasaayid yi, muy lu néew. Ni ma leen wax léegi nii, fi ngeen ñëw nii pàkku xasida la, waaye kër sëriñ Massamba la. Xam ngeen ni liggéeyu xasaayid ki ko sëñ Tuubaa jagleel woon mooy Cheikh Massamba. Loolu moom kenn waranteewu ko. Ku ne xam ne it ne sëriñ bi buy bind daawul maas, danaan bind rek muy dem. Waaye Cheikh Massamba it daawul fekk li sëriñ bi bind mu di ko maas, waaye li sëriñ bi bind da koy bindaat maas ko. Noonu la ko sëriñ daan liggéeyal ci xasaayid yi.
Sëñ bi woo na ko bis mu ñëw, ma ne ko Masamba, xasaayid yi ñoo dëkk fii ne ma ñun ñii kat yow mii lañu wàcce, yow Sëriñ Tuubaa, bi ñu jógee Aliou Mahfouz ci sa xol lañu Yàlla wàcce. Te loolu sëriñ bee ko wax: wajaal fuyuuda kalkali muniira xuluba xisbika wa astinuura. Ba bi leer yi nga xam mooy bàyyi ko ci suñu borom tabaaraka wa taala, bu ñëwee ci sa xolam lay dugg, mu wàcce ko ci xasaayid yi. Moo tax xaside yi wax ne Sëñ Tuubaa ne sëñ Masamba, xaside yi ñoo fi ñëw ne ma ñun de ci yow lan nu wàcce, waaye li ci jëm ci suñu morom jaam ñi te nu war ñoo toppatoo, nanu Masamba di toppatoo, nanu Masamba di bind, nanu Masamba di maas. Sëñ Tuubaa ne sëñ Masamba jagle ko kon xasaayid yi ñoo ñëw fii wax ma ko. Ma bëgg nag nga dugg ci kees gi, li fi nekk lépp lépp ci ay bind xam nga ko, luñ ci war a toppatoo xam nga ko, luñ ci war a bind xam nga ko, luñ ci war a maas xam nga ko, ndax xaside yi ñoo ñëw fi wax ma ko. Sëriñ bi yabal ko ci biir kër gi ci barab ne ko xaside yi nekk foofu yëpp da nga leen dajale, gas am leen ba mu xóot nga suulal ma ko, te boo dikkee ma wax la. Sëriñ Masamba dem gas lu muy lu baree bare nag, suul ko, dikk ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko Masamba, li tax ma wax la loolu mooy xasaayid yi suñu borom dama cee may loo xam ni defal ma ci loo xam ni kenn ku Yàlla ma sa yebal jamono amu ko. Li ñu firnde mooy xaside yooyu ma la roploo, am na ci lu ci nekk loo xam ni bu génnoon fere yi buñ ko jàngee, même bu jaamul Yàlla du leen tee texe. Te Masamba, as gor bés ko mayee 10 bu goree day delloo juróom yi. As gor buñ ko mayee 10 bu goree day delloo juróom yi. Kon sëriñ bi liñ ko mayoon ci xaside yi bu dee 10 la, juróom yi da ko delloo suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax juróom yooyee ma delloo ko suñu borom, mu xaar ñu ci bis boobu nga xam ñun ñëpp fa lañ jëm. Xaside yooyu nag Masamba da nga sant suñu borom, ndax xalima yi nga xam ni moom laa ko doon bindee bi ma ñëwee njaareem diiru li ma fi ne, xalima guy nekk yow mi yaa ko sot. Ndax ku ñuy wax sëñ Modou Absa Fall dëkkoon Ngiig Fall di wëlal Sëriñ Tuubaa, moom la ko sëriñ bi daan sas ne ko wëral ma ci tundu Ngiig gi ak Louga, nga wëral ma fu am xat am te bu ci xatum njàmbur bokk, buñ koy daggit ki koy dagg na amum njàpp, buñ ko noppee nañ ko toppatoo def ko ci wagoo saxaar yi nga xam ne wagoo ba mu fees la laa doon. Bu ko defee bu déparé bu ñëwee ba Louga, sama taal yi ñu wax Masamba Soxna na génn seet ko, su fa bàyyi ko bu ñu egsee Tiwaawan Cheikh Modou bëggee na génn seet ko, bu ñu fa bàyyi ko ba ñëw Khombole ku ñu wax sëñ Mor Thioune moom it ak njabootam nañ génn seet ko, bu ñëwee ba Njaareem nag na ko Ibra Fall wàccee ak njabootu Cheikh Issa Diène. Bu ñu ko wàccee ba noppi sëriñ bi ne nañ ko jox sëñ Balla Fall mu di ko denc. Luñ ci soxla nag na sëñ Masamba dem lam ci soxla mu jël ko satal ma ci xalima yi nga xam ne moom lay bindee yonent bi di ko ci takk. Daa ne ko Masamba, bi ma ñëwee fii ba Njaareem diir yi ma at yi ma fi nar a def yëpp xalima bu ma fas yéene sot fas yéene wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara, xalima googu yow yaa koy sot. Sëriñ Masamba sotol na Cheikh Ahmadou Bamba 10,000 xalima ak ñaar yoo xam ni xalima bu ne ci la sëñ bi doon bind xaside yii. Sëñ bi ne ko Masamba, xalima yooyu nag mat naa fonk, ndax bu ëllëgee bis penc kat dañ lay seereew. Boo ëllëgee xalima boo ma sataloon mu bind ci xasida, boo ëllëgee dina teew ci kanamu suñu borom seede la yow mi nga xam ne yaa ko doon seede. Ni ko Samba loolu Masamba loolu de xanaa boo ko amee doo ko xeeb. Kon liggéey bu toll noonu mënu dul liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasaay bi nga xam ne moo ci mujj mooy ku ne xam na ni wàllum njàngum xasida tey bu ñuy wax patrimoine yoonu murit mooy xasida njàngum xasaay, ndax njàngum xasaay Sëriñ Tuubaa rek ko am, daa ji xasida sëriñ bi rek moo ko am. Li ci des yëpp mën a nekk ay way moom yomb na, waaye daa ji xasida yi sëriñ bi rek ko am. Daa ji yéen ñëpp xam ngeen ko, sëriñ bi moo ko wax sëriñ Masamba ne ko bi ma nekk ci géej gi kat nii ngeen di def dama ko daa def, takk sama ndigg di doxantu ci tefes gi di jàng jës boobu moo bu mu xaddamaat. Loolu taxoon sëriñ Masamba daan tàggu sëriñ bi fii di wër ci réew mi, Boo xam ne oto bu mag lay doon, mu ànd ak jàngkatu xasaay yi ak mbooloo mi daan àndal, ñu wër ci réew mi ci daaray alxuraan yi. Daara jum dem dana fex ba dem gis dongo yi, neexal leen, dëkk ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seet ya ca seen baat neex, buy déplacé wu di dem feneen ànd ak ñoom. Bu ànd ak ñoom ci biir voyage bi, dana fexe ba jox leen malaktu, fusti, ahbabtu ak jës ba muxaddamaat ak mawaahib, fexe bañ mokkal ko diirub 2 weer yi mu def ci àll bi, wala 2 weer wala 3 weer, dana fexe bañ mokkal ko. Su ko defee ne ñi ca neex baat bu ñëw indi leen sëriñ bi, noonu la daan def. Ba ci sëñ Ibra Fall boobu mii nga xam ni taalibe sëñ Daaru Asan Njaay la woon, moo doon tukki gis ko, baat ba neex lool, mu ànd ak moom di ko defal lu ne nag. Ba muy ñëw ne mu ne ko damaa bëgg ñu ànd ci sama sëriñ ba. Ba mu ñëwee fexe ba ci yoon wi, fexe ba mokkal yooyu ma la wax. Sëñ Moussa ne ko boo egsee rek ba egsi sëriñ bi da nga fexe rek ba yëkkati. Bi ko sëñ Tuubaa déggee mu yëkkati, mu ne Masamba kooku ku mu ci fere yi, mu ne ko kii de bi may ñëw maa ngi moom a ànd, Ibra Fall booba lañ koy wax, taalibe sëñ Daaru Asan Njaay la. Mu ne ko jëmu jooju de bi ko suñu borom di bind, jàng sama xasaay yi moo taxoon Yàlla bind ko ci Ibra Fall booba. Sëñ Mor Jaxate mi daan noddal sëriñ bi, sëñ Masamba daan tukki gis ko, àndaale ko. Bi mu ñëwee mu ne na nga fexe, mu ne ko na nga fexe ba noddu sëriñ bi dégg la. Bi ko sëriñ bi déggee la ko woolu mu ñëw, mu ne ko kooku mu ci fere yi, mu ne ko Mbàkke kooku de maa ko àndaale. Mu ne ko na may noddal. Bu njëkkoon sëñ Mor Lamine Diop Dagana moo daan nodd, waaye mujj na sëñ Mor Jaxate moom mooy noddal sëriñ Tuubaa. Liggéey boobu moom la doon liggéeyal sëriñ bi ba mujj sëriñ bi tànn loo ko 12 nit yoo xam ni fu ñuy toll ñoo moom ñooy ànd di jàngal Cheikh Amadou Bamba. Kon liggéey boobu ngeen di def nii liggéey la boo xam ne liggéeyub Sëriñ Tuubaa la, ndax fu mas a nekk ci jamono mbooloo dana fa nekk di ko def mu di leen déglu. Keroog bi nga xam ne jumaay Njaaréem yegg na te mu woolu Cheikh Issa Diène ñoo ko ubbi ci ak korité, dafa wax Cheikh Issa ne ko na jógee Lagan ànd ak 500 nit, danañ nekk ñu am kàttan. Bis boobu bis bu yéeme la woon. Cheikh Issa ñëw ànd ak mbooloo mu bari. Keroog sëriñ bi bi mu tollee ci war a génn, Cheikh Issa takk ndigg li di jaabante diggante nii taalibe yi def nii, bu njëkkoon dafa amoon di jaabante ci biir ak a génn. Ba sëriñ bi ni tëll taxaw ne ko Issa, ay demukaay am na fi, ay demukaay boobu ay daan la ci sëriñ Tuubaa jublu. Cheikh Issa ni mbooloo fere ku ci yor ay demukaay, fekkoon na ci ay taalibe am na ci koo xam ni dafa defar la woon ay daaru maraakis yu mag yii, waaye yu bees la kenn sologu ko. Mu ne ko jenn man de am na yu ma indaale woon te kenn sologu ko. Mu ne ko indi, mu indi ko jox ko sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa sunu yemu soloon sol yooyee, jël li mu yoroon ni Cheikh Issa jox ko donga lii la jox daal yi, daal di génn ànd ak Cheikh Issa dugg ci oto bi, daal di wax ni 12 yi koy jàngal xasida nan daal di inna Allaha maana. Gaa yi tàmbalee daaj, oto bi daw ndànk jëm si jumaa ji bisu korite. Ba mu dugg ci jumaa ji julli, génnaat, duggaat ci oto Cheikh Issa, ñu daalaat ko di daaj di daaj ba mu dugg ci kër gi. Dafa naa la julli ni mu màggee ba moom bu daan dem ci jàkka ji sax day bëgg ñu daaj xasaay mu di ko dégg. Kon loolu fonkoon na ko loolu. Keroog Cheikh Issa ñi mu àndaloon sax da leen wax na leen bu leen julli, na ngeen fexe ba bu leen julli ngir garder mbirum sëriñ bi. Bi sëriñ bi demee ba dal la ko woolu Issa, noonu naa fere yi dañoo julliwul. Mun ko Mbàkke julliwul de. Mun ko bu ëllëgee dee leen julli, te royloo ma leen Ibra Fall. Ibra Fall dama ko doon sànni mu rëcc ma, dama ko doon sànni mu rëcc ma, bu leen royloo ma leen ko dee leen julli. Kon Sëriñ Touba fonkoon na xasida yi lool. Kon nag sëriñ bi nee na luñ ci gën a góorgóorlu rek nañ ko def, te xam ni liggéeyub Cheikh Ahmadou Bamba la boo xam ni moo ko daan deflul boppam. Daaj yi tamit bariwul, daaj yi kuréel yi mën nañu wax ni bariwul. Boo jëlee Mawaahibu, jël Jazbu ak tawil yi, muxaddamaat ak yooyu, man nga ni yooyu lañ daan daajal sëriñ bi. Yi ci des yëpp ay daaji rajas la yoo xam ni sëriñ bi daana woo ay jëmm dina ko def loo. Daana ko def loo Cheikh Mamadou Diop Dagana, daana ko def loo Cheikh Ibrahima Diop Almasari yi, daana ko def loo ñu bari, Sëñ Amsatu Lo mi nga xam ni rakk ji Cheikh Massamba di wayju ci sëriñ bi, daana ko jàngaloo. Foofu sax dinaa taxaw. Baas yi ñuy def looloo ko jur.
Ndax sëñ bi woo na ko bis sëñ Amsatu di ko jàngaloo, mu jàng ba yeggal, sëñ bi ko Amsatu tubarkalla njàng mi aw na yoon, waaye bu ëllëgee booy jàngati na nga wut lu mel ne kaala mu di la tiim, ndax malaayika muxarrabiina yi booy jàng sama xasida yi dañuy wàcc ba jege la, te amaana mën nañ laa lor. Moo tax bu ëllëgee booy jàngati na nga wut lu la tiim. Loolu moo tax bu ñu demee bay baas di ko tiim di jàng xasaay, ndekete am na cëslaay ci yoon wi. Te sëriñ Amsatu Lo di rakk ci Cheikh Massamba moom la ko sëñ bi daa def loo, ndax ci njaareem moom la sëñ Tuubaa daan jàngaloo barzan bu arab bi boobu nga xam ne moom la sëñ Moussa ko wayaat. Kon nag ñun lii nu am ni patrimoine la boo xam ni nañ ko fonk. Li ciy firnde mooy soxna yi nga xam ni sëriñ bi moo leen yar ci am njàng, ñu ànd seen jóge mais dem Maroc di fa jàng. Marocain yi wàllu musique dañ ciy def weer pour entraîner benn daaj rek, waaye ñoom li leen yéem mooy daaj bi dañ koy daaj te bu ñu ñëwee harmonie bi léppay ñëw, nga xam ni li ci war a nekk yëpp da ci nekk. Te ñoom loolu temps bu yàgg yàgg la ñu mën koo dajale, waaye yéen fi ne bu ngeen toogee di jàng, bu ngeen di jàng léppay ñëw. Loolu nag sëriñ bi la, si Amadou Bamba moo ko def. Kon nag loolu sëriñ bi ne nañ ko fonk te bañ ko yamale dara, nga xam ne alal li sëriñ bi la. Sant na ñëpp nag, gërëm na ñëpp. Kàddu yi lu ci dëng ñun ñi ko doon wax xëy na ñoo matut, waaye fu mu jógee mat na sëkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليس يسلب حمدت رب الله وهو المطلب وكونه لدفلي والجلب مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداية يذهب محمد من في هداه أرغب وفي امتداه أتاني الرغب دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
أبو بكر أسألك اللهم بالصديق
مناي بالتوفيق والتصديق بجاهه جلي بالتوفيق في كل صنديق قبل وجدت لي بالتصديق رددت عني أذى الزنديق قبل وجدت لي بالتصديق.
عمر عنه وعن خليفة الله عمر
إرضى ورد لي بهما تلك الزمر مد حياتي برداء وبشر بالمصطفى وبهما رب البشر رد الذي حسرني ومن أمر لي فأنت ذو انتقام بعمر رد الذي حسرني ومن أمر لي فأنت ذو انتقام بعمر.
عثمان عني حطت الذنب يا رحمن
بجاه من سمعته عثمان ثبتني الله يا حنان بجاهي يا بر يا منان مددت لي شيئا به الجنان تكون لي ويثبت الجنان أذهبت كل ما به العصيان يجي لخيري إنك الديان نفيت دري وك يا رحمن عن الذي سمعته عثمان نفيت دري وك يا رحمن عن الذي سمعته عثمان.
علي علي من ربي بالمخفي
وسغ رداءك إلى علي لي جد بعلم نافع سني وعمل وأدب مرضي يا رب مني يتقبل سعي وبعلي ليكن برأيي يا رب سغردا إلى علي وليسم ما شئت من مخفي يا رب سغردا إلى علي وليسم ما شئت من مخفي.
رد لخير جهتي شيطانا من طيب الممر والأوتانا فر لغير جهة اللين يسوق لخيرنا المعين هديتي من الإله والنبي كليتي سفر وسفت النبي توفيق هادنا هذا الإلهام قد أبضياني ما له بهام غدا لي اليوم بربي عازني ممن خلوا وخيبوا.
Sëñ Modou Ndiaye Mbaye daara Miftaaxul Muna ci ginnaaw sëñ Abdou Seck. Baye Ndour daayira Ashaabul Jannat.
لا يتوجه لناوي مذيب حنيمان مكاري وتابوك سادتي بخير ما من كتبات وكوني العبد الخديم من قد ثبات سكر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير.
Kaay nuyoo. Mbooloo mi ñoo fulkul mashhun Kër Seck. Modou Thioune mii mooy jëwriñ moom fii la féete. Waa muridina saadixiina min ahli Baye Fall.
شكر لي ميسر العسير ما اختاروا لي بلا مسير.
Ñan ñoo nuyoo mooy jëwriñu muridina saadixiina.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Modou Xaban Fall. Daara Ahmadou Mamiyel.
Ziar bi Fall.
Assane Mbaye daayira Jaalibatu Maraaxib taaxi kaw. Demba Lo daara Isbulaahi jàmm gën. Moustapha Ndiaye ndongo daara Isbulaahi jàmm gën.
Jàmm ngeen rek.
Di sant bu baax. Sëñ Jabel. Ngay kalaameeg sëñ bi. Sëñ bi boobu ba tey jox ay xéwal
Alhamdulilah ndax yàlla. Alhamdulilah. Kon de mi ngi ci li ma bëgg. Kon daal loolu de moom. Alhamdulilah.
Nga téye ko boobu fi ngay jógee fii.
Alhamdulilah.
Moom
Rawatina bis bi it ak mandarga yi ci firndewu yëpp.
rawatina bis bi it ak mandarga yi ci fi ndaw yëpp. Nee na xolam sedd na lool.
Ñu ñaan nag barke bis bi guddi gi
Mi ngi ñaan ci barke bis bi, ci guddi gi di guddi ajuma, xaside yi fi bawoo.
xaside yi ñu bawoo bis boo leen mas a def Yàlla ko ëpp doole.
Yaa bis boo leen mas a def, Yàlla ko bii bu ren bii ëpp doole
Gën koo jub te mel ni mu war a mel.
te gën koo jub te mel na mu war a mel, te boroomam di Sëriñ Tuubaa defaraatel ko boppam te banoo ngërëm li te nangu liggéey bi ci barkeem ak ci darajaam.
Boroomam defaraat ko boppam te noo ngërëm te nangu liggéey te barkeem ak darajaam. Ñi seq liggéey bi yëpp it yal na leen sëriñ bi aaral boppam
Ñi seq liggéey bi yëpp nee na Yàlla leen sëriñ bi aaral boppam te sàmm leen te sàmmal leen boppam.
te sàmmal leen boppam. Mbooloo mi na ci teg loxo.
Mbooloo mi Yàlla ci Sëriñ Tuubaa teg loxo.
Nii Yàlla nangu ab liggéeyam,
Nii Yàlla nangoo ab liggéey moom Sëriñ Tuubaa, aare ko alalam, aare ko njabootam, Yàlla tabbi ci biir mbooloo mi ci daraje Sëriñ Tuubaa yegg rek barke Xaadimu Rasuul.
aare ko alalam, aare ko njabootam, Yàlla na tàbbi ci mbooloo mi ci daraje Sëriñ Tuubaa. Yegg rek barke Xaadimu Rasuul. Di sàkkuwaat nag sama ñaanu bopp gi,
Nee na muy sàkkuwaat na yéen ngeen ñaanal ko, ñaanu bopp gi ngeen ko naan ñaanal ngeen ñaanal ko.
sama ñaanu bopp gi maa ngi koy sàkku
Nee na mu ngi koy sàkku ci yéen fu mu doon rek ak waxtu wu ne.
fu mu doon rek ak waxtu wu ne. Ñaan Yàlla it
Muy nee na mu ngi ñaan Yàlla it
sama mébét ci mbooloo mi
sama mébét ci mbooloo mi
Yàlla na ko Yàlla sama borom nangu
Yàlla ko Yàlla sama borom nangu ci daraje sëriñ bi.
ci daraje sëriñ bi. Mébét mi nag jarta wax,
Nee na sëriñ bi nee na mébét bi moom jarul wax, waaye Yàlla na ko sëriñ bi nangul.
waaye Yàlla na ko sëriñ bi nangu. Parce que àndante ko rek
Fas yéene ko àndante rek ci barke Xaadimu Rasuul.
di sant sëriñ Xaadim Fall mi
Nee na maa ngi sant sëñ Xaadim Fall bu baax ci taxawaayam, pëseefam ak jotal gi ak lëkkale gi
taxawaayam, pëstéef bi, ak jotal gi ak lëkkale gi ak ci loo xamee ni liggéey bi yegsee fii pas-pas.
ci loo xamee ni liggéey bi bu yegsee fii pas-pasam la.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.